Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV, cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk ci jàngatu bés bi, révélation yi nga xam ne nag comme dañ koy faral di def, nekk ay révélation yu pertinence te am solo. Dinañ dikk ci texte bi nga xam ne nag kii di Ndiaga Gueye daal dina koy wax lu jëm ci élection yi ak bureau de vote yi, mbir yi nga xam ne nag am na ci, mu nekk lu doy waar nag, loo xam ne buñ bàyyee mu jàll mën na indi problème. Loolu dinañ ci dikk ak ay jàngat yu ama am solo comme niñ koy faral di defee, ak lu jëm ci campagne kii di Bassirou Diomaye Faye, loolu lépp tamit dinañ ci dikk ak ay révélation yu ama am solo te pertinence comme ni ñu koy faral di defee. Bu fekkee gan nga, comme ni ñu koy faral di waxee, bul fàttee abonné, like vidéo yi. Bu fekkee ne yàgg nga nuy suivre, bul fàtte di aimer vidéo bi, loolu dina ci am solo. Ñu dégtal leen ngeen teewlu li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Bu Ndiaga Gueye bii nii, Ndiaga Gueye mi nekk chercheur UCAD, Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nee na dafa am ñeenti point yoo xam ne foog ñu leeral ko wala foog ñu yëgal ko nit ñi, askan wi. Mooy 826 bureau de vote loo xamante ni dañ leen a délocaliser, transformé leen en bureau de vote fictif, maanaam bureau de vote fictif yoo xamante ni bokkul ci li nga xamante ni moom mooy ci programme li nga xamante ni moom mooy Sénat bi, ci programme bi nga xam ne moom mooy DGE bi, maanaam ci bureau de vote yi nga xamante ni reconnaître nañ ko. Beneen bi ci toppaat mooy 1054, 826 nag mooy 826, 1054 mooy 1054 bureau de vote yoo xamante ni non localisé, mu yoo xamante ni mënuñ koo localiser. Beneen bi ci toppaat point mooy junne, mooy 1098, 1098 bureau de vote yoo xamante ni abri provisoire yoo xamante ni dañ koo transformé en bureau fictif, maanaam yooyu ay bureau fictif la, maanaam bureau fictif mooy bureau yoo xam ne existé wul ci papier yi. Beneen bi ci toppaat mooy Dakar, nee na Dakar 189 bureau fictif la am. Dakar ci boppam am na 189 bureau de vote yoo xamante ni existé wul ci papier, fictif la. Beneen bi ci ñoom ñoo ko créé seen création bopp, maanaam Pikine, Guédiawaye, Kër Massar mooy département yi nga xamante ni ñoom ñoo ëppale bureau de vote fictif yoo xamante ni dañ leen a délocaliser. Voilà, mu ne pas de bureau de vote délocalisé à Fatick, Podor et Matam, maanaam nee na Fatick ak Podor ak Matam amut bureau de vote buñ délocalisé. Lii la Ndiaga Gueye wax, lu mat a bàyyi xel la nag.
Sama nag boo xoolee ci ñetti partie la. Benn partie bi ñuy wax ci affaire loi d'amnistie bi ak duñ jàppee Bassirou Diomaye Faye ak ni mu demee kaso. Deuxième partie bi muy wax Pastef ni mu organisé woo ak ni mu structuré woo. Troisième partie bi muy wax ci projet bi, maanaam lu ñun ñëpp di wax naan li am njëriñ mooy projet bi, mais pas jëmm yi, parce que jëmm yi dañuy dem, projet bi des. Waaw, loolu daal mooy ñetti thèmes yi ñu ciy wax ci texte bi. Ñu bëree bëri wax nañ ci, ay journalistes, ay professeurs université ci biir texte bi rappelé na seeni wax. Mais affaire teg première bi moom politique laay wax, ak ni Macky Sall jàppee Diomaye ak buntu xatal yi ci am, ak niñ ko tëjee kaso, ak ni mu fekkee président Ousmane Sonko kaso, ak aussi li fi xew yëpp daal. Waaw, si Diomaye Faye ak kan mooy Diomaye Faye, fan la jàngee, fan la jaar, lan la liggéey, moo Ousmane Sonko seen niroo si njàng, si liggéey ak ci Pastef ak seen jaar-jaar te ñu bokk ko. Waaw, bi ñëwee ci parti bi aussi, nu nuñ tasee parti bi, ni parti bi résister ba taxaw, niñ jaar fi ñu jaar yëpp ba am candidat, bu ñëwee ba def Ousmane Sonko, Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. Waaw, daanaka ay frère lañ ci côté yëpp, dem nañ ba gis ne seen kanam yi niroo na. Waaw, ñëwaat aussi ci li nga xam ne ni mooy projet bi nga xam ne ni moo ñu boole, moo tax ñëpp nekk ci sondage yi nga xamante ni am na si, mais du kenn lu nit mën a publier, ñëpp xam ne tey jii Sonko nekk candidat gagné moom lu yomb la ci moom. Gars yi bëgg koo xañ Pastef, Sonko dugal Diomaye. Diomaye aussi gis nañ ni code de popularité mu yéegee ci côté yëpp.
Waaw, dem nañ ba xam ne projet bi daal, incha Allah, peut-être lu koy mën a tere yegg fi mu jëm du yomb. Macky Sall aussi def lépp pour gàllankoor lool, parce que xeex nga ki nga xamante ni mooy numéro 1 bi, mu am numéro 2, numéro 3 ba numéro 4, daanaka plan A, B ba C. Waaw, dribble la ba dugal ba positionné wu ba li nga bëggoon yëpp ci projet bi mënoo koo am, mooy pour nasaxal ko. Projet bi war laa nar a nasaxal, te bu la nasaxalee yow Macky Sall ak ñi nga àndal, poursuite judiciaire sax mën na fee jaare. Loolu yëpp daal mi ngi ci texte bi ñu doxañ ko ci. Donc ci gàttal daal, Diomaye lañ ci wax, Ousmane Sonko. Waaw, niñ leen tëjee ci kaso tegu ci yoon, te war nañ leen a bàyyi fekkee amnistie bi li ñuy woote si ñoom dëgg la, ñoom ñu ko initié seen jaar-jaar Diomaye ak Sonko.
Voilà, wax dëgg Yàlla, si lii leen war a focus, si lii leen war a concentré wu, parce que ñun kumba amul ndey leen Sénégal, mais nag am nañu Yàlla, te ku am Yàlla ñàkkoo dara. Moo tax ñu war a góorgóorlu dem si l'essentiel, def marketing politique pour Diomaye Faye, parce que Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, ñun patriotes yi ñoo wax ne président Ousmane Sonko mooy Diomaye, ah, Diomaye mooy président Ousmane Sonko si ñun patriotes yi. Mais tey am na sénégalais lambda boo xam ne, wala sénégalais boo xam ne moom xamul kan mooy Diomaye, président Ousmane Sonko rek la xam. Léegi ñun nan leen di def ba sénégalais boobu xam kan mooy Diomaye Faye? Nan leen di def ba convaincre sénégalais boobu nga xam ne am na ay rajo ak ay patron de presse ak ay médias yoo xam ne ñoom ci propagande, ci yàq rek leen di xëy si leen di gont? Nan leen di def ba contrecarrer ñooñu? Nan leen di def ba continuer marketing politique bi, dem ci marché yi, njëkkee ci kër yi, ku nekk commencé sa kër, commencé sa koñ, dem ci garage yi, dem ci entreprise yi, dem ci nappkat yi, dem ci baykat yi, dem ci sàmmkat yi, dem ci mécaniciens yi, dem ci menuisier yi, dem ci électriciens yi, dem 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 dem. Kenn ku nekk si ñun am taxawaayu président Ousmane Sonko, kenn ku nekk si ñun am taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye. Kenn ku nekk nga jàpp ne yow bu fekkee am na benn kàddu buy tax Pastef jël nguur gi si tawféexu rabbul alamin, jàppal ne yow la. Waaye ñu moytandiku tamit, parce que ndog nawul làmmiñ, Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin. Man jàpp naa ne lii mooy l'essentiel bi, sama gars yi. Campagne électorale bi 15 jours la, yàggul. Ok, Sénégal rëy na, yaatu na, temps bi amatuñ ko. Kon si lii leen war a focus mooy conscientisation, massification, voter et faire voter fépp ci àddina nag. Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax. Politique ak société. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Le combat continue.